Waaw, après je suis obligé téye sa micro.
Gars yi waxtaan leen gan, gars yi dañuy filmer quoi.
Nga ñëw naan da nga may imposer. Yow tamit c'est pas comme ça. Ñëwal nii, ñëwal nii, micro ma téye la micro.
Non, sànq laa la.
Non, waaw, ñëwal nii, ñëwal nii rek. Lépp xel la rek, ñun ñëpp ñoo bokk. Ani ma teel la, ani ma teel la, méttiwul.
C'est bon hein? Non, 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 non.
Ok, veuillez vous présenter, monsieur.
C'est bon hein?
Waaw, si laa bokk.
Aywa, bu ñu paree ñu dem.
Atia, bismillah, veuillez vous présenter.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi tudd Alioune Fall, président national des livreurs cag-cag du Sénégal. Tey ñu woo àdduna entier, ñu woo waa Sénégal pour que ñu déglu ñu ci xel bañ ñu dégloo xol, pour que ñu bàyyi ñi nga xam ni dañ ñuy manipuler pour yàq suñu secteur. Loolu duñ ko nangu, parce que ñëpp xam ne ñun cag-cag yi ci ay difficulté lañ doon dund. Ñun ñëpp xam ngeen ni cag-cag yi dañ ñuy wax ni ay sàcc lañu, wala dañuy këf alalu jaamul, wala bu ñu joxee yëfu jaamul duñ ko yóbbu, wala ñu ñuy agressé di nangu suñu moto, di nangu suñuy téléphone. Tey nag bu ñu gisee ñi nga xam ne dañu ñëw pour indi jub, jubal, jubanti, pour defaral ñu suñu secteur, jubanti ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Lu tax ñuy sant Yàlla mooy ñi fi nekkoon nekk nañ fi 12 ans, ñu recevoir ñu, yóbbu ñu palais de la République, dig ñu, wax ñu te jëfee wuñ ko. Xale nag boo ko woowee dig ko tàngal, bu ñëwee da nga koy jox. Ñu toog muñ loolu, loolu doytul. Ay manifestation di fi am, ñu ne cag-cag yi doo leen liggéey. Bu rassemblement waree am, ñu ne cag-cag yi doo leen liggéey. Bu président Ousmane Sonko waree wuy ji, ñu ne cag-cag bu leen liggéey. Ay père de famille ñu am kër, di fay location, di fay seen jàngum doom, di jël seen charge en famille. Ñooñu tey boo toogee di leen bu leen liggéey wala bu leen xëy, loolu xel nangu ko. Te article 1 du code travail dafa ni nit ki bu créé entreprise bu boppam, li nga war a def yow autorité étatique bi mooy nga protéger ko, entreprendre ko, jàppale ko. Ñu nag loolu yëpp amul woon. Ñu am frustration, am lu ñu métti, ñu convoqué coordination nationale bi, convoqué coordination départementale bi, ñu organiser conférence de presse. Même la France 24 était venue ak RFI pour wax waa Sénégal ak waa àdduna ñu leen ñoo ngi ci biir coalition Diomaye président, pour que ñoom bu ñu jëlee nguur gi ñu may ñu ndam, jàppale ñu, defaral ñu suñu secteur. Waxuñu ko pour politique, waxuñu ko pour Alioune Fall sa personnalité, mais dañ ko wax ndax xale yi nga xam ni ay père de famille la ñu di sonn ndax seen i waa kër ak seen ay doom, di sonn ndax seen i njaboot, ne si tali bi yaakaar ko pour mën a dund. Moo tax ñu bokkoon ci coalition bi. Yàlla def may na leen ndam, Yàlla may na leen ndam. 6 mois après, El Malick Ndiaye woo ñu fee nga xam mooy ministère am, waxtaan ak ñun ni kat di ngeen ñëwoon si ñun jàppale ñu, ngeen am loo leen waxoon, ñu am aussi lu ñu leen waxoon, gor sa wax ja. El Malick woo ñu ministère am, ñu waxtaan pendant un mois 2 jours, di waxtaan di waxtaan ba trouver ay solution, d'accord ci ndogal yi nga xam ne tey mooy circulaire bi waral coow li. Te loolu yëpp bu doon dañ ko def te waxtaan ñu sax ñu mën a wax, mais woon nañ ñu guddi, woo ñu bëccëg, woo ñu timis, woo ñu takkusaan, ñu dem fa toog waxtaan ak ñoom ba juboo. Loolu doyutul. État généraux yi ñëw te Yàlla xam na ni état musul organiser dara ci wàllum dëru ñu woo ñu. Régime bi fi ne ñoo ko njëkk a def Sénégal, kon nan leen ko nangul. Gis nen da nga naan nen a ngi, boo gisee jant mu leer nga xool ko nga ne lii jant la, nit ki bañ ne lii du jant, mënoo si dara. Woon nañ ñu état généraux ñu waxtaan ak ñoom ba jox leen solution yi, jox leen projet 8 milliards, ñun ñoo ko bind, fay suñu xaalis jox leen ko, ni leen bëgg nañu livreur bi nekk ci kaaraange, bëgg nañu am ay couverture maladie universelle, bëgg nañu am ay charge médicale, bëgg nañu livreur bi am ñaari gilet, carte professionnelle, biométrie, carte yi ñu koy jëndee 10 000 francs par année. Chaque mois livreur bi di verser 3 000 francs ci keesu état bi pour mu mën di liggéey liggéey bu jaaroon, kenn dootu ko sonal ci tali bi. Bëgg nañu aussi ngeen may ñu ay financement xale yi nga xam dañ leen agressé nangu seen moto, ñu jox leen ay moto ñu liggéey, parce que nit amul lu dul liggéey, te nit ki liggéey mooy tax nga mën a sàmm sa dignité. Nit ki liggéey mooy tax nga mën a sàmm sa dignité. Donc tey lu tax ñu ñëw fi mooy Dafa am ay manipulateurs yu nekk ci ginnaaw cag-cag yi di leen ruux, ñu nekk di taal dëkk bi di saboter. Ñu naan cag-cag yi d'accord ñu ci décision bi, ñun ñoo ci d'accord, ñu ñoo ko signé. Képp koo xam ne yaa ngi dawal deux roues, da nga war a am plaque d'immatriculation, nga am carte grise, am permis, am assurance, di sol casque. Sama casque sama sécurité, sama casque sama sécurité. Dëggal jubal mooy suñu slogan. Ñun depuis 12 ans ñoo ngi ci terrain bi, kenn gënuñoo xam secteur bi. Ñu ñëw démb, barki démb ñëw ni ñi nekk ci ministère di wax ak ministère yi du ñu ay acteur wala kenn reconnaître leen. Ñun président Macky Sall recevoir ñu wax ñu defuñu ko, ñu ànd ak coalition Diomaye président, ñu woo ñu si waxtaan, ñu jubóog ñoom si kàddu. Tey ñu ñëw bëgg defaral ñu secteur bi, ngeen du fi amee. Mais ñi wax loolu jubuñu, jubuñu, parce que boo jubee liggéey tax la jóg. Ñu woo la ni la dañ lay assainir sa métier, defal la ay plaque d'immatriculation, wutal la carte grise, may la ko, may la plaque si 28 000 francs. État joxewu si dara, lépp état da ko maye. Lu tax plaque gi nag ñu koy jënd mooy service privé la, entreprise privée la, entreprise privée état moomu ko. État bu moomoon entreprise boobu dañuy may plaque yi, te entreprise boobu président Macky Sall moo ko jaay tubaab bi. Bu état nangu woon ci loxoom tey ko, kon tey dañ ñuy may lépp gratuit. Nañu xam ne ñun xale yi liggéey la ñu bëgg, toog ci réew mi daan suñu doole la ñu bëgg. Moo gën ñuy jël gaal yi di dee si géej gi, moo gën ñu taxaw si koñ yi di agressé xale yi. Bëgguñu loolu, liggéey la ñu bëgg.
Président, am na ñu doon
Ma daaneel tuuti, ñu waxtaan si état généraux yi ba d'accord, ñu am 8 points yoo xam dañ ko noté, d'accord c'est El Malick. Yàlla def ñu def ko président assemblée nationale. Bu muy dem sax am nañu lu ñu metti, parce que bëgguma woon mu dem, parce que dafa ñu yëg, di ñu woo di waxtaan ak ñun, yëg ñu boole ñu si boppam. Bu mu demee dama ne ko El Malick waroo woon dem, ndax boo demee dang ñuy bàyyi ñu dañuy tumuranke. Mu ne ki nar a ñëw remplacer ma dina leen woo, dina waxtaan ak yéen. Yankhoba Diémé ñëw woo ñu waxtaan ak ñun barki démb. Yankhoba Diémé ñëw woo ñu waxtaan ak ñun, dalal suñu xel ni samay doom ngeen. Te Yàlla def na sax man ak moom ñoo bokkoon koñ Soprim. Bi mu ko gisee barki démb dama ni ko xamee woo, mais xam naa la ndax ñoo bokkoon koñ Soprim, daan nga ñëw si ñun di waxtaan ak ñun. Yàlla def tey mu nekk ministre des infrastructures, des transports terrestres aériens, mu woo ñu waxtaan ak ñun, jubóog ñun si kaddu ni li fi Ousmane Sonko bind bàyyi ko fi, El Malick liggéey ko ak yéen, dinaa ko continuer, dinaa ko yokk. Mais loolu dal na xel képp ku nekk si njub, ku bëgg a liggéey nekk si njub. Mani dama nga wuti CMC, boo amee CMC nga photo sa carte d'identité nationale biométrique, nga photocopie nga légaliser ko. Boo ko légaliser, ki la jaay moto bi jox la photocopie am, légaliser ko, nga dem central bu commissariat central bu la jege, nga dem ñu ak defal acte de vente. Boo amee acte de vente nga yóbbu 28 000, nga dem ñu jox la sa plaque ak sa carte grise. Léegi nag suñu problème moo doon Colobane dafa xat, benn site la. Ministre bi nee nañu carrément léegi nekkatul Colobane kese, CICES da ciy bokk, Guédiawaye da ciy bokk, Yëmbal da ciy bokk, Wakhinane Nimzatt da ciy bokk. Kon léegi yaatal nañu site yi, loolu nekkatul problème. Ñu ne ko ministre, cerveau bi, comment dirais servir serveur bi dañ fay woote, mais boo wootee xale yi duñu jot, wala seen xaalis day dem te duñu jot ku ñu war a jot, wala bu ñu wootee duñu am lu ñu bëgg, du leen jox ay information yu leer. Mu ne léegi dinaa leen ñu wutal ay numéro vert ngeen di woote gratuitement, ndax ngeen am audience, ñu muté leen seen moto yi ngeen dem liggéeyi. Ñu ne ko loolu doyul, duñu bëgg centrale police centrale yi bu nekk Dakar kese doyul pour ñuy légaliser, parce que dafa xat, xale yi dañ fay dem duñu leen accueillir bu baax, dañ leen di sonal, dañ leen dàq, ñuy découragé. Mu ne léegi doyutul, fépp fu waay nekk Sénégal, fépp fu waay nekk Sénégal demal ñu légaliser la. Commissariat bu fa nekk ñu légaliser la. Loolu moo doon suñu problème, Yàlla defal nañu ko te jubóor nañu ak ñoom si kàddu. Lu ci des nag mooy sama mbokk livreur yéen laay wax, ñun suñu secteur bi dafa salté, dañ koy jub jubal jubanti, kenn mënu si dara, dañ koy defar, parce que ñun lu ñuy index si lu bon doy na. Sàcc ngeen ay këf ngeen, loolu doy na, arrêté nañ ko. Boo demee Côte d'Ivoire, nga dem Rwanda, Paul Kagame dafa dem woo ay deux roues am, da leen assainir, da leen régulariser, da leen réglementer. Képp koy dawal deux roues Rwanda, boo demee gilet national la ñu sol, am ay plaques yu niroo, ba pare di daw si jàmm salaam, kenn dootul agressé. Léegi nag képp ko jóg pour agresser, bu ñu immatriculé deux roues yëpp ci Sénégal, kenn dootul agressé, kenn dootul këf, kenn dootul sàcc alul jaamul. Ba pare déglu ma, déglu ma, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, kenn dootul agressé ti, kenn dootul def lu bon. Léegi 3 mois yi ñu waxtaan si ak moom, mu ne 3 mois yi pour l'instant moom la ñuy jàpp, mais bu ñu commencé encore incha allah, bu ñu commencé liggéey bi ba xale yi commencé def seen mutation yi, bu ñu demee ba gis ni doyul dinañ ko yokk. Ma ne ko monsieur le ministre, suñu papa nga, dañ lay ñaan, dañuy wañ sa loxo 3 mois yokk ko.
Mu ne dinaa leen defal li ngeen bëgg, ndax li ngeen bëgg laa bëgg, li Sonko bëgg loolu ngeen bëgg, li Diomaye bëgg loolu ngeen bëgg, dinaa def li ngeen bëgg. Looloo waral conférence de presse pour xamal ne Sénégalais yi ñun bokkuñu si ñuy taal réew mi pour di manipuler population bi. Ñun dañuy ñëw pour liggéey, pour daan suñu doole. Ku ñu woo si assainissement pour un secteur sécurisé, un secteur bien assaini et rationalisé, dañ koy jël. Wasalaam.
Jàpp bi, ñu ne nga wax ci jàpp bi.
Léegi nag ministre bi aussi ñaan naa ko ni ko.
Jàpp bi, jàpp bi, voilà.
Loolu mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ministre bi aussi ñaan naa ko ni ko 3 mois yi dañu bëgg liggéey dajale pour am lu ñu def wutee permis de conduire ak carte grise ak assurance. 3 mois yi bëgg nañu ngeen may ñu, kenn dootuñu jàpp, kenn dootuñu contrôler. Mu ne dina woo naataango ministre de l'intérieur ñaan ko loolu, bu ko defee mu may ñu ko ñu liggéey si 3 mois yi, kenn dootuñu jàppale. Mais loolu c'est pas une information validée, maanaam dañ ko ñaan te dinañ topp information ba à ce que 3 mois yi ñu may ñu ñu liggéey te kenn duñu jàpp. Ma bàyyi sama naataango le secrétaire général Ibrahima Badji mu ñëw tënk ko si français, incha Allahu rabbi. Seydina Alioune Fall, président national des livreurs cek-cek du Sénégal. Waaw, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñëwal jege si tuuti grand.
Gars yi.
Commencé nga nuyoo.
Salaamaaleykum. Ma ñëw.